Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Si waajal màggal Touba, li nga gis dal na sa xel?
Waaw, li ñu gis dal na suñu xel, ndax xam ngeen ni mission bi njëkk bu ñu dénk ministère du Commerce moom mooy fexe ba ci marché bi ñu fekk fa produit yu ñu soxla. Kon tey bu ñu ñëwee ci marché bi, gis ci quantité yi ñu gis ci marché bi, dafay dalal suñu xel, ndax ci lundi ba la ñu jógee, def nañu benn réunion ak commerçant yi waa Touba ak yi nekk Dakar pour wàccaay màggal bi. Donc mu amoon ay jafe-jafe yu ñu foo signalé woon, mu am tamit ay mesures yoo xamante ne jël nañ ko. Mesures yooyu nag mu bokkoon ci pomme de terre importée bi nekk par exemple ci port bi, ñu bàyyi ko mu dugg si, bu ko defee bu ñu am benn problème. Donc démb rek bu ñuy def suñu évaluation, ñu ngi nekkoon si 750 tonnes boo xamante ne jóge woon na Dakar di ñëw fii ci Touba. Donc ñëw nañu tey aussi constaté, gis ni wax dëgg Yàlla, commerçant yi ci seen bopp wax nañ ni produit bi mu ngi ci marché bi et que amuñu benn jafe-jafe, te prix yi tamit mu ngi nekk prix yoo xamante ne yu acceptable.
Produit yëpp ñu ngi ci marché bi, produit bi doy na?
Produit yëpp ci fu mu toll nii doy na, muy su produit surtout yi nga xamante ne moo nekkoon problème fan yële, moo nekkoon oignon bi. Oignon bi am nañ lu tolloo 25 000 tonnes boo xamante ne mu ngi ci fii Sénégal. Donc boo xoolee ci pour màggal bi, liñ ci soxla mu ngi nekk 3000 tonnes. Donc am nañu quantité bu doy, te commerçant yi ñu ngi dem jëndi et donc amul benn jafe-jafe. En tout cas, ministère du Commerce mu ngi nekk toujours seen wet. Képp ku ci mëntul am jafe-jafe rek, ñu gunge la ba nga xamante ne li nga soxla dina mën a agsi.
Commerçant yi ñu si bëri, yenn saa yi dañuy yokk prix. Gis nga li fi xewoon fan yële ñu passé ci màggalu Daaru Xudoos. Serigne Bass Abdou Khadre, porte-parole du xalif, même wax na ci keroog bi muy def déclaration avant màggal. Yan matuwaay ngeen ci jël?
Waaw, matuwaay bi ci njëkk, parce que suñu beneen mission bi justement moom mooy fexe ba njëg yi aussi yomb. Donc suñu mission bi bu njëkk mooy fexe ba marché bi déjà mu nekk bien approvisionné, ndax bu produit bëriyee ci marché bi rek, prix du yokk. Maintenant, ñi nga xamante ne yokku nañu prix te mu nekk ci produit yoo xamante ne fixé nañu seen prix, dañuy sanction bi dana gën a métti, te loolu service yi vraiment doggu nañu ci. Képp koo xamante ne wàcc nga yoon ci lu jëm ci prix yi, sanction bi nga xamante ne moom lañ lay teg dina nekk sanction bu diis.
Màggal jamonoy wutum xaalis la ci yenn commerçant yi nga xam ne ñoom lu neex def, dañuy indi fi produit yoo xam ne seen app wees na. Yan matuwaay?
Waaw, xam nga ministère du Commerce, beneen rôle bi ñu ko dénk moom mooy aussi fexe ba produit yi nekk ci marché bi mu nekk produit de qualité. Kon bi ñu waajee, bi ñu jubloo ci màggal gi, dañu renforcer service yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey fii ci région bi, rawatina nag ci département Mbacké bi. Donc service yooyu ak agent yi nga xamante ne moom la ñu leen renforcer, ñu ngi fii ci marché yi di xool produit yi, fexe ba bu ñu jaay consommateur bi lenn loo xam ne mun na ko jural lorange. Kon liggéey googu ñu ngi ciy def liggéey gu ama am solo, ñu ciy encourager encore une fois tous les agents.
Sococim mu ngi en arrêt de production, ministère commerce lan lay wax ci ak
Waaw, di fàttali rek ni troisième mission ministère du Commerce moom mooy fexe ba protéger pouvoir d'achat consommateur. Ciment nag mu nekk loo xamante ne lu ñor consommateur sénégalais la. Ñu gis ni ci marché bi prix yi am na yenn niveau yu mu àgg, te pourtant ci 2019 dañoo bloqué prix ex usine. Donc depuis 2019 si cimentier yi ñoom amul lenn lu ñu yokk ci li nga xam dañ koy jaay ñii di quincaillier yi. Waaye xam nga bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ak marché international bi, ñenn ñi arrêté lu ñuy produire, kon quantité bi nga xamante ne moom mooy nekk ci marché bi dafay daal di commencer wàññeeku. Bu wàññeekoo nag, prix day yokk. Donc finalement industriel bi yokkul, consommateur bi amul prix yoo xamante ne dafa nekk yu yomb. Ki nekk seen diggante moom mooy intermédiaire yi, ñoom ñoo absorber marge de trop bi. Kon tey jii bi ñu xoolee, dañu ne dañuy réajuster prix bi nga xamante ne moom mooy prix industriel bi. Bu ko defee quantité bi gën ciment bu gën a bari nekk ci marché bi, te loolu dafay tax consommateur bi non seulement dina am quantité bu bari ci marché bi, waaye tamit dina profiter ci prix yi, ndax bu quantité yi bëree rek ak concurrence bii di am ci diggante industriel yi rek, prix yi day wàcc, te loolu moom mooy arranger consommateur bi.
Solution la?
Non, taxe du solution fu mu ne nii. Solution bi moom mooy fexe ba ñu sauvegarder industriel bi, waaye fexe ba quantité yi di nekk ci marché bi gën a bari. Bu ko defee consommateur bi tey jii boo xoolee bu ñu yokkalee industriel bi, Consommateur bi, ci prix bi muy jëndee Dakar tey, dina gis mu wàññeeku lu toll ak 2500, te booba yow yaa ngi préserver ki nga xamante ne moom mooy industriel bi. Donc ki nga xamante ne moom moo doon jël lu bari te mu nekk seen diggante, kooku moom marge am mooy wàññeeku. Donc noonu la ñuy liggéeyee ba nga xamante ne kii industriel bi dina dund, consommateur bi dina ci gis avantage am, waaye ki nekk seen biir aussi du jël marge boo xamante ne dafa ëpp ci li lu raisonnable.
Merci madame.
Jërëjëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.